Waajal xare boobu yi ngir waajal xare ak sëriñ si. Sëriñ si biñ dajaloo yónnee fu ne ay ndaw, noonu lañu yónnee ca Maam Maaram booba ma nga Jolof, sàkku ci moom mu ñëw bokk ci xare bi. Waaye Maam Maaram gàntal ne lim gis du jihaad, xeex rekk la, te mooy am lu la naqari nga jóg di xeex, bokkut ak jihaad ngir tàbbal nit ki ci diine walla lu na mel. Mu ni moom buy wallu jihaar ci yoonu Yàlla lay war wallu, waaye du wallu ab xeex. Noonu la gàntale. Bi mu gàntoo, sëriñ si daje ak caddo yi ñu xeex, waaye xam ngeen ni ab sëriñ ginnaaw xare du woon mbiram, te caddo yi naka jekk xare moo doon seen mbir, ñu gañe leen day yomb. Moo tax noonu la Dammeel Amari Ngoone jàpp sëriñ sépp, rey ñenn ñi, ñenn ñi mu def leen ay jaam. Bi xare bi jeexee, Maam Maram toog na lu mat at doog a jaale si. Bi mu ñëwee caareen ngir jaale si njabootu sëriñ Mat Lamin Sarr moom mi ngi ànd ak gàngoor gu bari, mbooloo mu bari topp ko, ñenn ñi ak njabootam lañ, ñenn ñi ay surgaam lañ, ñenn ñi it nekk ci ronu kilifteefam. Wax nañu bi mu ñëwee ba agsi guy fukki sër, pënd bi jolli na ba àgg caareen. Ba mu àggee caareen la yónnee ci Damel Amari Ngoone yëglu ni leen Damel maa ngi koy nuyu. Damel ni leen ko fay naa ko, na fi ñëw. Bi mu dogoo ci seeti Damel, sëriñ sëpp jàpp ci ne ko boo demee dana la rey na mu defoon sa mbokk yépp. Waaye mu ni leen nag muus ak gaynde bokkuñ, te mënuma ñàkk dem ak lu ma ci mën a fekk. Daldi waru fasam ànd ak lenn ci ak njabootam. Buur bi sàkku ni nañ daje fa xurwa maag moom képp waxtaan, bu nu kenn ñetteel. Noonu ba mu bëggee def loolu ba tey ñu feddliwaat ni ko boo demee mu rendi la na mu rendee woon sa mbokki sëriñ sa, waaye mu dogu ci ni mënti ñàkk dem dajeeg moom ca xurwa. Ñu daje ca xur wi nuyoo, la ko Dameel Amari Ngoone laaj, fonk ko lool, teral ko teraanga ja ci war, laaj ko ni ko lu doon sa itte ak lu doon sa soxla ba tax nga jóg. Fàttali ko it kóllëre gu doxoon seen diggante bu yàgg, ndax nee na ko Amari Ja mi jur Jayla Ja sa maam moom lañu ma tudde, moo tax yow bëgguma dara lu ñaaw dox suñu diggante. Bi mu ko laajee lu mu bëgg, Maam Maaram xamal ko ni ko dafa ñëw ngir ñaari mbir. Benn bi mooy dafa ñëw ngir jaale si mbokkum daara mii muy Mat Lamin Saar. Ba ca desit mooy dafa ñëw ngir bëgg képp kum jàppoon ci xare bi ci ab sëriñ mbaa doomu soxna mu bàyyi ko. Bu ñu ko mënta bàyyi ngir Yàlla it moom mën na koo jot, waaye xare xeex bu mel nii waree su ci jàpp jaam, ndax du jihaad, xeex rek la. Noonu la Dameel rafetloo am xelam, ne ko yow boroom xam-xam nga, sa xelit rafet na. Daal di yónnee ci kàngam yi ni mboolem ku ñu jàppoon ci xare bi ku ko ci mën a bàyyi na ko bàyyi, ku mënta bàyyi it ñu jot ko. La Maam Maaram ware di wër fépp ba ku ñu ci jàppoon mu jot ko ci diggante Kajoor ak Bawol, ba ñëpp liibaraat dellu seen kër. Mu doog a dellusiwaat nag ci Dameel, tàggu ko nag ni day dem Jolof. Dameel ni ko sa xel mu rafet mii nag yéene woon naa nga dëkk seeg man, dama bëgg nga tuxoo Jolof ñëw fii fi Bawol, ma daggal la fi suuf nga dëkk fi yaag sag njaboot, ma def la sëriñ, ndax yow yaa ëpp xam-xam ma Lamin Saar. Waaye Maam Maaram gàntal loolu ni ko man nag mënatuma nekk fenn fudul Jolof, waaye njaboot gaa ngi nii mën nga cee tànn, koo tànn ma bàyyil la ko fi.
Dameel tànn Ibrahima Awa Ñang ni ko kii laa bëggoon mu des fi, waaye Maam Maaram ni ko kooku nag dafa doon sama loxo, moom dafay takkook man, du ma mën a tàggook moom. Daldi ne ko waaye sama taawa ngi nii muy Ahmadu Farimata, mën naa ko fee bàyyi. Loolu moo sabab Dameel daldi yónni woolu Basin laa, te mooy kay jiite ka yilifoon laa ci jamono booba. Laa mi ngi ci penku saate jëm Mbàkke. Boobu moo yilifoon dëkk boobu moom Basin laa, mu jox ko ndigal ci ni ko daggalal sëriñ Maaram mi ci sa penku. Noonu la tàggoo ak Maam Maaram moom Dameel, mu war wàcc ñaxal, foofu la fanaan. Ba mu xëyee dem kër Basin laa, jóge fa dem saate, fanaan foofee ca sëriñ bu ñuy wax Masumbul Anta. Foofu la bàyyi ko dem ñaraxlaan, wàcc ca guy ga. Ba mu fa wàccee, Basin laa wax ak sëriñ ñaraxlaan ci li Dameel bëgg ñu daggal ko foofu ci Mbàkke ñaraxlaan, mu dëkkal fa doomam jooju di Ahmadu Farimata mook mbooloo mu bari. Wax nañu ni bés benn bés ba képp sanc nañ ci 70 bunti kër, ñëpp di dañ dañ yendu dañ dañ di sanc ba suba ba ngoon jot. Loolu mi ngi nekkoon ci atum 1194. Ahmadu Farimata wax nañ ne am na fa 30 at mbaa lu ko jege. Ba mu faatoo lañ dem Jolof wax ko Maam Maaram, mu yebal rakkam Ibrahima Awa Ñang mu ñëw sanc si dëkk ba, moom itam toog fa. Moom itam nekk na fa diir bu yàgg. Wax nañu ni sax na fa lu mat 30 at moom itam, moom Ibrahima Awa Ñang. Ba mu faatoo nag, te fekk bi muy faatu baayam Maam Maaram faatu woon na jëkk ko bañ denc ko foofee ca Sañanka ca Jolof. Naka noonu mbokkam ma ñuy wax Cerno Farimata it faatu ba foofa lañ ko denc moom itam. Ahmadu Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso ñoom itam faatu nañu ba ña nga leen denc ca Baari. Ñoom ñëpp nag ba ñu faatoo ba kenn desu ci kudul caat mi te mooy Maam Balla. Noonu lañ ko woo ni ko ñëwal sanc si Mbàkke ndax sa kër baay. Jamono booba ma nga daan jàng fa kër Sëriñ Matar Kumba Njaay, mook Sëriñ Buso bi mu jur mi way juru Maam Jaara ñoo fa nekk woon di jàng. Bi mu ñëwee Mbàkke mi ngi fekk Sëriñ Moodu Jee sancoon foofu ci Mbàkke dimbu ba ay wax doxoon seen diggante, mu dëppaat dem ca doomu ndeyam. Loolu daana am ci doomi taaw yi ak caat. Doomu taaw day bari doole ñaare, caat mi mën naa ñëw néew doole. Bu ko defee loolu day mel ni kii baayam la te kilifteef gi ci loxol kee lay nekk. Loolu lu yàgg am la ci àdduna, waaye mel na ni bi waxante amee seen diggante la fa tuxoo, la fa jóge moom Maam Maaram daal di dem ca doomu ndeyam ju ñuy wax Maam Baara Sadio. Maam Baara Sadio Aysa Sidi Sadio ak Sadio Sidi lañ ñaar lañ ñu bokk ndey ak baay ñoo toppante. Kee moo jur Maam Baara Sadio, kii jur Maam Baara, kii jur Maam Balla. Wax nañu nawet boobee fa la ko nekk ba nawet ba jeexee, foofu it la yaayam la way juram wu jigéen noppaloo, ñu denc ko fa, ñu denc ko foofu ci Sadio. Ginnaaw bi nag la ko dammeel yebal ni ko demal Mbàkke sanc ko ndax sa kër baaya, mu ñëw wàcc ci peggu dimbu gi, sanc ca xewar ga moom itam tudde ko Mbàkke xewar. Nekk na fa ab diir di jàngale, di liggéey. Mbooloo mi fàq di ko fekk si di bàyyi ko ci wet gu ne.
Ngir di sàkku si xam-xam. Wax nañu ne am na ci loolu yi diirub 28 at. Maam Balla mi ngi amoon ñetti doom, muy Sëriñ Abdul Xaadir mooy ab taawam, Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Mbàkke Kajoor. Li sabab ak génnam dem ngay nag mooy Sëriñ Abdul Xaadir moom i di ab taawam dafa génnoon ànd ak Sëriñ Modou Jee ñuy tukki, waaye ceddo yi woon laa dog leen rey ko. Xëy na dañu doon séntu ci ñoom alal wala dara. Ba ñu ko reyee nag moo sabab Maam Balla daal di takki bagaasam dem ngay ca Siin. Waaye foofee 2 at rek la fa am, moom itam ay pël ñoo ko fa romb rey ko. Kon loolu mooy histoire Maam Maram ak Maam Balla. Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy way juru sëriñ bi te mooy Muhammad Ibnu Habibillah, dafa nekkoon boroom xam-xam, bari woon xam-xam la. Mi ngi jële woon xam-xamam ci laxas, ci ginnaaw bu mu jàngee ci waajuram li mu jàngee ci moom ba noppi, laxas ci jàngukaay Njaambur, dem na ci benn boroom xam-xam bu ñuy wax Masamba Anta Ceebo ci waa Kokki. Kooku boroom xam-xam bu mag la woon, mu jànge ci moom xam-xamu naxwu. Mook nijaay sëriñ bi muy sëriñ Buso bi ñoo jàngandoo woon foofu ci Masamba Anta Ceebo. Ginnaaw bi la dem Saalum, la laxas dem Saalum, moom itam jëlee fa sàkku jëlee fa jànge fa xam-xam ci sëriñ bu ñuy wax Muhammadu Sàll ci waa Bamba Sàll googu ci Saalum. Dafa mel ni ci jëmm jooji la jële lu ëpp ci xam-xamam moom Maam Mor Anta Sali, xam-xamu tawxiid ak fiq ak yeneen. Muy sëriñ boo xam ni ku ñu melaloon la ci ak wilaaya gu mag, mu doon boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam, doon ko nit ñi doyloo, doon ko maandu, doon ko jullit yépp wormaal. Naka noonu ceddo yi it ñépp a ko maase woon wormaal, mu doonoon ko siiw ci gox yépp. Waaye moom Muhammadu Sàll moom mi nag dafee bàyyi ko te bàyyiwul njaboot. Ay mbokkam ya mbokkal ndey ak bàyyi ñoo fi bàyyi ak njaboot. Dëkkam boobu ñuy wax Bamba, moom la ñuy askanale sëriñ bi, ngir moom la ko woy juram tudde woon, ngir fu mu ko tegoon. Loolu moo doonoon aaday waa réew mi. Ñaari seeni doom dañ koy tudde seeni sëriñ, di ko tudde it seeni baay. Bi mu demee ba jeexal fànn yépp nag la tàmbalee jàngale. Moom Maam Mor Anta Sali daal di siiw lool ci am njàngale moom itam, ba mu mel ni barkeb sëriñam yooyu lépp dafa xëpp rek ci kawam. Fu ne rek mbooloo mi di fàq di ko wut si, di sàkku si ci moom xam-xam. Kon nam tàmbale woon ci Alaaji Seex Mbàkke, jaar ci maam Habibullahi mu mag ma, jaar ci maam Maaram, jaar ci maam Balla mu mujj mi, noonu la mbooloo mi fàqe topp si Maam Mor Anta Sali, doyloo ko ci wàllu xam-xam ak diine. Fu ne rek mbooloo mi dafa bàyyi ko, ñi jóge Saalum, ñii jóge Bawal, ñii jóge Kajoor, ñee jóge Njaambur. Ba ci doomi sëriñam yam doon jànge sax am na ci ñu ñëw ci moom di fi sàkku ci xam-xam. Ñu di ci tudd ka ñuy wax Masamba Mareem. Masamba Mareem doomi Masamba Anta Ceebu la, ci ñi ñëwoon ci Maam Mor Anta Sali ngir sàkku ci xam-xam ci.
La bokk. Kon foofu yi ci Mbàkke Bawol nag fi la sëriñ bi ganee àdduna. Kon sëriñ bi mi ngi ganee àdduna ca Mbàkke Bawol ci atum 1280, am ñu ne 1272. Noonu baayam demee woon, doon boroom xam-xam bu dégg fiq, doon ko rafetum xel, jullit yépp gërëm loo ko, mu doon jiit buuri àdduna yit sopp ko ngir xam-xamam bu leer ak sàmmonteem ak dëgguk waxam ak ateem bu jub. Noonu la way juram wu jigéen Maam Jaara Jaaratullahi Soxna Mariam Buso doonoon moom itam jëmm ju baax ju fegu, di ku am diine, doon ku bari ay julli ak i woor ak i sarxe, doonoon ku wommatu ci dogalu boromam, doonoon ku taxaw ci warwari diineem ci digganteem ak boromam ak war ya ko war digganteem ak borom këram boobu ñu ko booleel muy Maam Mor Anta Sali. Mu doon ku daan yar ak njabootam ci mu doon ku daan yar ak njabootam moom Maam Jaara ci